صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi alzartouba.com, fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ngi fii nag ci fi nga xam ne moom moo di exposition bi nga xam ne nii comité d'organisation bu màggal bu Touba ñu ci lëkkaloo ak Hizbut Tarqiyyah di ko jàpp 16 jàpp 23 ci weeru décembre ci atum 2013, ñu di ko amal at mu jot bi nag di juróomeelu at bi ñu koy amal. Yaakaar naa ni expérience bi war na cee am bu baax a baax a baax. Mu ne exposition boo xam ne bu ama am solo la, yoonu murit di ci wane bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ay jaar-jaaram ak li nga xam ne nii moom moo di ay kilifaam, ak itam leen loo xam ne nii ay service la yu nekkee ci dëkk bu sell bi Touba di liggéey liggéey bu am solo, lu ci mel ne communauté rurale bu Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllum ndox mi. Ñooñu ñëpp ñu bool leen ci exposition bi ngir rek ñu gën a fësal seen li nga xam ne moo di seen liggéey, ngir nit ñi gën leen a xam bu baax a baax a baax. Heure bi daaw nag ñëwoon nañu fii, ni ki ren itam noonu la ñu ko defee, di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri. Ba ci kanamee tuuti, ginnaaw image yi nga xam ne fas yéene nañ leen ko wan ci exposition yi, daañu ànd ak ki nga xam ne moom la ñu àndaloon niki daaw di Serigne Assane Diouf mi nga xam ne bokk na ci communication yi nga xam ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllum communication bi fii ci exposition bi. Ñu ànd ak moom waxtaan, mu wax ñu yan coppite moom moo am niki ren ji. Kon dañ leen di bàyyi ñu ngeen visiter xool li nga xam ne moo di exposition bi. Bu ci kanamee tuuti ñu ànd ak Serigne Assane Diouf waxtaan ba ci kanam mbokk yi.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديء لي سقر أسماني. رباعي كتاب جاءنا منه محكما.
أتى من رحيم لم يزل خير رحماني.
Bala ñoo guddal wax ji ne dañuy ànd ak Serigne Assane Diouf, ndax xam ngeen ni moom dafa bokk ci ñi nga xam ne nii ci xolu liggéey bi la ñu bokk, di ko saytu ak itam di ko càmbar, bokk ci ñi nga xam ne itam ñu ci amaam solo lañ. Kon yaakaar naa ni ñun ci ëpp xam-xam bu baax a baax. Kon dañu koy bàyyi mu nuyu ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi sant, su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi bu baax a baax. Sëñ Assane, ñi ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Al Azhar Touba, di la sant te di leen ndokkeel ñoom ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne bés bu mag bi ci nekk moo tax mu tedd, muy bésu magaluk Touba. Di leen ñaanal magaluk jàmm ak xéewal te ñu fekk waat ko déwén ni nga xam ne daaw noonu lañ ko àndee woon ba fekk ko ren.
Exposition bi, wax naa ko sànq, bii mooy juróomeelu édition bi. At mu jot am ay coppite yoo xam ne yu takkoo takku la, yu ama am solo la. Ren yan coppite lañ ci mën a jàpp?
Jërëjëf soxna si, loolu am na solo. Exposition bi, ni nga ko waxee, ñu ngi koy def ci ndigalu comité d'organisation bi nga xam ne xalif général des mourides moo ne ca bopp ba, waaye jaarale ko ci porte parole am muy Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdou Khadre. Moom kon ci biir activité yu bari yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def ci biir màggal gi, ci lañ ñu féetale ñun Hizbut Tarqiyyah wàllu exposition. Dëgg la, daan nañ ci yëngu, waaye bu am dayo bi mosul am laata comité bi duñu ko sant. Daan nañ ko def nag ay at yu njëkk ci suñuy daara ak ci ay barab yu bari yoo xam ne dañu fa daan nekk. Ren ji mooy juróomeelu édition bi. Soppat yu bari nag, boo ko seetloo, boo dugg see ci biir rek di nga xam ne am na ci. Boo xoolee panneau yi ñu teg rek ak yi fi nekkoon at yi weesu, niroowuñ, jotewul benn. Kon déjà loolu kon day wone ne matériel bu bees tàq la ñu andi. Boo xoolee exposition yi ñu doon def 2 at yi ak 3 at yi ci ginnaaw, dañ ko denc fañ ko teg daaw, daanaka laaluñ ko. Kon lu bees la ñu indi. Boo xoolee support yi nga xam ne ci la ñuy def impression yi, at yi weesu ci ay verre lañ ko doon def. Ren ji loolu soppi ko na, gisal nga ko sa bopp, ci ay bâche lañ ko imprimer yoo xam ne di nga mën a boole ay tableau yu bari ci benn impression boo xam ne ñun gis nañ ko. Def nañu itam ci biir ba léegi ci wàllu enseigne lumineuse yoo xam ne at yi weesu amutoon. Waaye nag exposition bi, li ci gën a yéeme ren ji mooy dafa am ay représentation yoo xam ne dafa am lu ñuy wax espace dédié. Espace dédié mooy dañuy xool espace boo xam ne dañ fay jéem a mandargal dara. Boo xoolee di nga gis am néeg boo xam ne wala xeeti case boo xam ne boo fa duggee wala mbaar, sa xel day dem ci naar. Loolu la ñuy wax espace dédié. Foofu dañ fay représenter lu mel ni Sarsara, muy barab boobu nga xam ne Mauritanie la. Sëñ Touba nekkoon fa, liggéey fay sunu borom ba mu fay ko loo xam ne àggoon na ci wax ne inna lazina ila Sarsara xad xasado ziarati faaraxo daarayni aw zara, wane ne képp ku ko fekk Sarsara tàggoo nga ak sa bakkaare àddina ak sa bakkaare àllaaxira. Moo tax espace boobu ñu mandargal ko ba ku ko romb rek sa xel ci loolu lay njëkk a dem. Dinañ fa def ay waxtaan ak ay dalal ay nit ngir waxtaan ci barab boobu. Loolu kon espace boobu loolu moo ko tax a jóg. Waaye ci wetam am na beneen espace dédié boo xam ne Gabon rek lay wax, nga xam moom itam indi nañ fa ay mandarga ak i misaal yoo xam ne ku fa romb sa xel du dem ci leneen lu dul 7 at yu teg yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa def na ko ci digg ay noonam. Gisul góor, gisul jigéen, ni ko sëñ Ablaat waxoon, du mag du ndaw, amul ajiya juñ ko jox, du sarax juñ ko jox, moom kese moo fa nekkoon. Loolu itam bokk na ci initiative yi nga xam ne ren lu ñu indiwaat la ngir yeesal ko ci exposition bi. Kon ci tënk daal, boo xoolee exposition bu bees la ñuy indi. Loolu ku fi dugg di nga ko xamal sa bopp, nga xam ne lii at yi weesu loolu moom luñ ci laal amul daanaka. Loolu niñ ko dencee woon daaw noonu lañ ko dencee ngir indiwaat lu bees loo xam ne day wone ne sëñ Tuubaa moom léppam ci kanam la jëm, waaye amul tànk ginnaaw. Kon yeesal yi daal ci tënk loolu mooy li nga xam ne moom laa la ci mën a indi ba ci kanam.
Ku wax lu jëm ci wàllu yeesal, parce que wax nga ma ni lu bëree bëri da ngeen ko fa teg indiwaat yu bees, kon mën nañ jàpp ne budget bi ngeen ci daan def ren yokk na bu baax.
Loolu moom la xel mën a nangu, ndax tey mën naa la jox misaal ci ne am na tirage yoo xam ne sax defuwuñ ko Sénégal, Chine lañ ko tiré ji. Boo xoolee matériels yi ëpp daanaka dañ koy importer indi ko, kon dafa mel ni coût bi day yokku. Panneau lumineux yi ma lay wax, boo taalutoon lumière sax day leeral boppam. Kon loolu jógewul Sénégal. Kon bari na support yoo xam ne daanaka bitim réew la jógee, te lañ ca jublu rek mooy ngir képp ku fi ñëw xam ne ah, mbirum sëñ Touba moom la nga fa fekkoon daaw, ren ji di nga gis da nga xam ne sëñ bi lu yokku la. Loolu nag ku ko wax di nga wax kon ne amaana bu changement amee, gën a jëm kanam, gën a rafet, gën a yees, kon coût bi itam day yokku. Loolu moom dëgg la, maîtriser mooy chiffres yi, ndax man ci wàllu xam-xam bi laay gën a nekk, waaye man xam naa ne yokku moom am na ci diggante boobu.
Mu am itam loo xam ne ñu bëri ci askan wi dañ koy jooytu, te xam naa lu bëri yéen du ngeen ko mën a dégg. Ñun ñi nga xam ne itam lu bëree bëri dañuy faral di jokkoo ak ñoom, ñoom mooy durée bi dafa xaw a gàtt Torop torop, buñ ko mënoon di yokk 15 jours wala 20 jours pour ñu bëree bëri di ci mën di jariñu, est-ce que loolu du woon gën?
Loolu soxna si, ñun ñi sax agsi na ba ci ñun, ñu ngi ciy xalaat, ndax ñun suñu ay ndaje sax waxtaan nañ ci nit ñi gis ne exposition bi ñu dañoo defal ñaari remarque yoo xam ne ñu ngi ciy xalaat. Benn bi mooy mu sax, ndax biir Touba am na ñoo xam ne ñun ñi ñëpp suñu kër a ngi Touba, suñu njaboot mënuñu fay ñëw, ndax gan ñi ñu daloo duñ leen wocc foofu di ñëw ci exposition. Ñoom li ñu daan bëgg mooy mën koo seetaan avant, après bu màggal gi jàllee ñu am jot. Ba ay xel dem na ci est-ce que duñ ko def ci barab boo xam ne day fixe, su ko defee nit ñi dem di fa di ko fekki. Loolu ñu ngi koy xalaat, ndax tey boo demoon daara ja, nee naa la exposition at yi weesu laaluñ ko, mais am na nuñ ko defaree noo xam ne ku fa dem di nga ko mën a visiter foofu. Ndax nag bii day fixe wala déet, loolu moom ci commissaire bi laaju, waaye xamal de daal waxtaan nañ ci. Am na beneen sax waxtaan boo xam ne nit ñi ñu ngi koy def, mooy jàpp ne exposition bi dafa war a itinérant, mooy au lieu ñu koy génnee màggal rek, war nañ jékki-jékki organiser ko Dakar, organiser ko ci centre régional yi nekk ci dëkk bi. Ba ndax exposition bi ñu ngi ko njëkkoon def 2009 ci Mauritanie, daanaka fa lañ ko njëkk a def exposition bu mag bu toll nii. Ñii ngi wax ne na demaat ci sous région bi. Loolu lépp kon am ñu ngi ciy xalaat suñu ndaje, waaye fépp fuñ ci toll ci ndigalu commissaire exposition bi ñëpp dinañ ci jot. Waaye jàmbat yooyu moom xamal ne agsi na ci ñun ñi ci ñëpp jote, kon ñu ngi ciy xalaat.
Mu mel ne que njiitu réew mi mi ngi fi suba ak jàmm, yaakaar naa ne war naa ñëw ja xool si li nga xam ne moo di exposition bi. Naka ngeen di waajalee événement boobu?
Waaw, ñun moom mooy li ma la waxoon rek, mbir mi dañ koy def ci ndigal, di ko def itam ci liggéeyal Serigne Touba. Dañ ci nekk ci noo xam ne nag ginnaaw ak njub ci lañ nekk ak jàngale ak mbaax, ñun duñu soppi. Dëgg la nag, danañ jël disposition yoo xam ne bu fa ñëwoon te dana xam ne lii moom Sëñ Touba yeeyoo na lu ëpp loolu. Kon ñu ngi koy waajal, bàyyi nañ ko xel, xamal nañu ko, waaye terewul suñu liggéey moom naka jekk ni mu waroon doxale noonu lay doxe, ndax day loo xam ne lu ñu ños la atum lem ku koy waajal, yaakaar naa nit du la mën a bett. Kon moo tax yaakaar naa liñ ciy changé ci lu bari, man jàpp naa ne sax du ci am. Dana ñëw fekk fi barab boo xam ne ndax biñ koy seq dañ ko seq ak ñi nga xam ne ñëpp dañ cee am wàll ci njiital gouverneur, nga xam ne préfet bi laa bëgg a wax, lépp lu ñu war a jël ci ñi ne ci dëkk bi di yëngu ci sécurité wala hygiène wala leneen, wax nañu ñoom ba nga xam ne ñoom ñu ngi ciy def liggéey boo xam ne yaakaar naa du bari ay jafe-jafe.
Yan kàddu ngay tëjee? Xam naa ni sa temps bariwul, mais terewul accordé nga ñu temps bu nga xam ne nii à chaque fois bu ñu ñëwee nga waxtaan ak ñun ci waxtaan wu am solo wa ànd ak dal. Nañ lay bàyyi rek nga tëj, comme da ngaa war a am yu bëree bëri yoo xam ne war nga ko.
Kaddu yi may tëjee daal mooy sant leen, ndax amaana ñun li ñuy def ak li ngeen di def benn la. Lépp boo ko dajalee day tudd tas bataaxalu Sëñ Touba. Loolu nag liggéey la bu am solo boo xam ne exposition bi loolu moo ko tax a jóg. Boo xoolee thème bi ñu jëloon daaw, changé wuñ ko, ndax dañoo gis ne thème la boo xam ne mën nañ cee wax lu bare bare ba nit ñi jàng ci, mooy l'universalité de la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, mooy thème 1 bi. Loolu mooy li ngeen di def, mooy fexe jumtuwaay boo xam ne bu nit nekkoon bitim réew sax mën a jàng ci Sëñ Touba. Ñun itam kon ci loolu lañ nekk, gis ne Sëñ Touba indiwul message boo xam ne ci wolof la yem, yemul ci bawol bawol, yemul ci sénégalais, yemul ci africain, waaye moom fépp fu doomu aadama nekk am mooy ñi nga xam ne c'est transcontinental, c'est transtemporel, mooy yemul ci ab continent waaye yemul ci temps. Duñ ne rek jamonoom la message am yem jeex na, wala ci dëkkam la message am yem jeex na. Looloo tax nag liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def, ñun ñu koy def, loolu yaakaar naa buñ ci àndee dana tax message Sëñ Tuubaa bi gën a tas ba àgg foo xam ne nit ñi dañuy xam ne moom kat fa yonent bi tegoon tànkam fa la teg tànkam. Te li ci am solo mooy Sëñ Tuubaa mosul sax bëgg yoonu murit di ko askane la boppam. Tuddewu ko Mbambis, tuddewu ko Mbakki, tuddewu ko Tuubaa wi, tuddewu ko nen lu dul muridullah. Muridullah nag boo ko xoolee, jullit bu ne muridullah nga, mooy ku bëgg a àgg ci yàlla nga. Loolu lam ca jublu woon mooy wone ne li mu indi weesuwul lu dul li yonent bi indi woon. Kon exposition bi loolu rek lay woote. Dañ ci def nag ci kanam fan yi suba ba jëm ci gannaaw suba ba màggal gi jàll, ay waxtaan yu bari yoo xam ne message yi lay gën a leeral. Danañ ko def ci anglais. Te am na beneen innovation bu ma fàtte woon bu am ci exposition bi, mooy ren jii Sëñ Tuubaa dimbali nañu ñu am lu ñuy wax traduction simultanée. Mooy tey bu fekkoon ne mbooloo mu bari dañoo duggandoo, mu am ñoo xam ne dañuy dégguñu lu dul wolof, box yi ci sa ginnaaw mën nga faa dem xool ko, am na ku fay nekk koo xam ne bu fekkee ñoo xam ne anglais rek la ñuy dégg, dañ la naa ku bëgg a dégg anglais jàppal canal 3, ku bëgg a dégg arabe jàppal canal 4, ku bëgg a dégg français jàppal canal nangam. Nga xam ne nit ki mën nay wax wolof, mais ñi nga xam ne dañuy dugal seen kit, loolu bokk na ci innovation yi, ñi dugal seen kit Dañuy déggaale nu mu tuddati langue ba ñu choisir. Loolu itam kon bokk na ci innovation de taille.
Technologie bi am na ci doole.
Am na ci doole. Am na leneen mooy Al Mouridiyyah TV, muy télévision bu ñu ubbi, muy émettre ci trois canaux, moom itam sur Roku. Moom itam day am ay direct yoo xam ne lépp lu fiy dox xew dafay jaar, moo xam nga dugg ci canal anglais wala canal arabe wala canal français ba ci chaîne locale bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba. Kon ci tënk daal, ñoo ngi ñaan ki nga xam ne moo tax ñuy.
Naa bala ngaa tëj, brochure yi ngeen di joxe nii, photo yi ngeen ci def ak initiative bi, maanaam lan ngeen jublu ci photo yi? Ñi ma fi gis dafa mel ne ay naar lañ, dafa mel ne Mauritanie am na doole trop ren ci exposition.
Waaw, moom lay xam nga Mauritanie dañ ci bëggoon def ay représentation am solo, moo tax ñu créer li ñuy wax espace dédié. Espace dédié nag moom la ñuy jéem a illustrer ci brochure. Boo xoolee da nga gis ci ginnaaw benn forêt dense. Forêt dense bi fu mu lay rappeler? Gabon la lay rappeler. Non, mooy àll Gabon bañ ko yóbbu.
Maladie du sommeil bi amoon.
Bien, mooy forêt boobu nga xam ne moom rek moo fa nekkoon. Nga xam ne boo ko daan laaj dañ la naa ah am na ko yëngu fale ci biir.
Chaque fois bu ñu waxee Gabon, li may fàttali mu ne am na fa ay yoo xam ne buñ la màttee, li ñuy wax maladie du sommeil, moom mooy ma ne.
Moom la ñuy wax mouche ZZ. Dañ ne woon ab sahélien mooy ku jóge fii mënu faa dund un mois, bañ ko fa yóbbu ci forêt boobu. Kon jàppoon nañ ne physiquement ils vont l'éliminer bu ñu ko yóbboo foofu. Donc forêt bi ngay gis, loolu lay représenté. Ñi ngay gis mu mel ni gànnaar itam, très bien, ñi yaa ngi gis yii yëpp ay animaux cheval la yoo xam ne day wone ne lii yii la fa nekkaloon. Doomu aadama nekku fa, luy fàdde rek ak luy rey ak luy lor doomu aadama ak ndox ak taw ak i garab. Daanaa faral ci wax samay conférence ne Sëñ Tuubaa bind na fa ay xasaayid yoo xam ne ku mu doon ku dul moom ndox ngay wax ak garab, waaye doo gis mu fay jàmbat. Loolu nag moom la ñu jéem a misaal ci espace dédié boobu. Gànnaar itam boo xoolee li ay naar la, li tax ñu ko fay yóbbu, ñoom dañoo jàppoon ne bu demee day topp seen ginnaaw ndax ay shérif lañ. Waaye boo xoolee ci espace Gabon bi di nga gis ay taalif yoo xam ne naar yi seen bopp ñoo ko taalif di tagg Sëñ Tuubaa ak jébbalu ci moom ak gërëm ko ngir defal gi mu leen defal ak mbaax ak féete gi mu leen féete ci kanam. Loolu lépp nag day wone rek ne moom am na ndam te sunu borom fay na ko ba doomu aadama yëpp topp nañ ko jox ko seen bopp. Ci tënk daal loolu mooy li nga xam ne mooy représentation yi nga xam moom ngay gis ci kaw brochure yi nga xam ne ñu ngi koy joxe. Waaw, kon maa ngi dellu di leen nuyu rek, di leen sant, di rafetlu vraiment seen liggéey. Danaa seetaan seen éléments yu bari sax ci Al Azhar Touba boobu, ndax Sëñ Touba dafa toll foo xam ne dañ ko war a ci li ñuy wax rendez-vous du donner et du recevoir. Li ngeen di def da cee bokk. Kon yaakaar naa nañu ñaan mu gën ñoo won yoon wi ba nga xam ne danañ ko liggéeyal ci fu jamono toll. Ndax li waaju baax ji doon wax ne jamono dana toll foo xam Sëñ Abdou Lahad moo ko doon wax, lépp lu jógati nee na Sëñ Tuubaa dana ci pondoxlu ngir xamle boppam. Kon daa mel ni kon lii yëpp daa mel ni dugg na ci xew-xewu jamono yu bees yi ba di ci xamle boppam. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp màggalug jàmm, ñu an ko ay ati at ba lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ci ngërëm ñu mën ko cee am. Wasalaam.
Jërëjëf. Moom sànq maa ngi lay tooñ bi ma ñëwee naan la sama waay daaw ji, kon mooy sama waay ren ji, yàlla na nekk bu déwén bi. Ñi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm sëñ Assane Diouf. Xam naa ne nag man maay buuram, ndax comme séeréer la te man tukulóor laa, kon xam naa ni maay buuram. Ñu koy sant di ko gërëm. Waaye waa kër Sëñ Touba moom ñëpp ñëpp benn lañ. Bu ñëwee ci liggéeyal Sëriñ Touba, ñun ñëpp benn la ñuy doon. Comme ndegam ay naar ak ay ñeneen ak ñeneen ñoo mën a ñëw bokk ci waa kër Serigne Touba, kon sàkkantuma ak ñun ñi nga xam ne mën nañ ne xeetam lañ. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci disponibilité am ak xam-xam bu rafet bi nga xam ne à chaque fois bu ñëwee daf koy fësal ci kanamu taalibe yi. Exposition bi nag, man personnellement man bokk na ci li nga xam ne moom moo ma gën a marqué ci li nga xam ne mooy màggal Touba, ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la, te da ngay gis ay ndaw yoo xam ne dañuy bàyyeekoo fépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëw yor seen kaye, seen bic, taxaw rang ba ñiy dugg ñiy génn, ñu toog di jël ay notes yoo xam ne nii daanaka mën nga ni màggal gi presque ñoom loolu rek la ñu ciy am bu ñu ñibbee, muy xam-xam boobu des ci seen ay cahier, des ci seen ay mémoire, bu paasee lekk beeg naan beeg yeneen ak yeneen, te ay ndaw la ñuy doon. Kon yaakaar naa ni am na solo lool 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 ñuy def lu mel nii di ko gën a innover comme ni ko waxee, rawatina nag brochure yi nga xam ne moom la doon wax sànq, ñu daal ci def ay représentation yoo xam ne mi ngi nii fu mel ne Forêt bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Gabon ak li nga xam ne moom moo di Mauritanie ak yu mel noonu. Kon daal yaakaar naa ni li nga xam ne indi nañ ko ren ci ay coppite lu ama am solo la, di ay représentation yoo xam ne nii fu ci nekk sëriñ bi, yaakaar naa ni buñ ko fa xoolee rek gis ko fa naam, fuñ xool sëriñ bi ci suñuy jëf ak ci suñu dund daañu ko gis. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Comme ni ma ko waxee woon, njiitu réew mi bu subaa ak jàmm la fas yéenee ñëw visiter li nga xam ne moom moo di exposition bi, ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre comme ni mu ko daan defee chaque année, ak chef de service yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bi yëpp yëpp. Di leen sant, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne tam yéen a ñuy bàyyi xel, di gërëm mooy xarala yi ñu àndaloon. Fii ak exposition bi tëjaat nag daañu fi dellu siwaat incha allah. Di leen dig daje rek beneen yoon ci yeneen reportage ci lu aju ci Màggal Touba 2013 deuxième édition. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.